Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaai, wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi ahuusu bika min hamasaati sayatin wa ahuusu bika rabbi an yaxduruun. Bokk julli di bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene del siwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi, ki leen koy amalal di seen mbokk, seen xarit, Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu. Naka noonu lañ ci ànd ak mboolem ñun ci baaxoo àndal, muy Nooyin Couture, Ismaïla Seck Gawla Mbàkke Escale, bijouterie Sëriñ Mbàkke Buso ci njiital Sëriñ Cheikh Thiam, ngay électronique waa kër Sëriñ Cheikh Lo Ngaabu ci njiital Sëriñ Mame Balla Gueye, Dakar salle de vente, vente téléphone tous les marques. Di wax ne mbokk yi, mbind mi daa yéwén a gut te bëgguñu caa juum, moo tax di leen fàttali it seen YouTube bi ñu leen baaxoo wax saa su ne, muy Ngaabu Xam-Xam TV. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu laahu maxtaara lahu. Sëriñ Tuubaa mu ne jullit bu ne ab sàmm la, te danañ ko laaj la mu doon sàmm, ni mu ñëwee ci xaddisu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam. Mu ne biir dee leen ko wattu ci lu araam ak lu lënt, dee leen wut lu lew, ndax mooy tax ngeen jege sunu boroom. Bu ngeen amee lu lew itam, mu ne dee leen moytoo regg ci aw ñam, ndax waru gi gën a màgg mooy regg ci aw ñam. Mu ne bari na lool ay ngaañ. Mu ne nag danaa ci indi juróom benn ndax ñu mën koo takk. Danaa ci indi juróom benn ndax ñu mën koo takk. Mu ne day waral, day wowal ab xol, di yàq am xel, di yàq ak mokkal, di diisal cër yi ba doo mën a jaamu Yàlla, doo mën a sàkku xam-xam na mu ware. Day dimbale saytaane, di dëgëral bànneex yi, di leen may doole. Allahu akbar. Mbokk yi, mu doon lu mat a bàyyi xel. Sëriñ bi mi ngi ñuy soññi ci ñu sàmm te sàmm, ni mu ñëwee ci xaddisu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy xaddis boobu nga xam ne day wax ne képp ku ne ab sàmm nga, te sàmm bu ci nekk ëllëg yawmal xiyaam sunu borom dana la laaj li nga doon sàmm, ana noo ko doon sàmme. Moo xam mbooloo moo jiite, moo xam sa njabootu bopp, moo xam ba ci sa cëri bopp. Waaye nag sëriñ bi lam ci jiital moom, ni mu ci jiital mooy cër yi la Yàlla njëkk a booleel, muy juróom-ñaari cër yi la Yàlla booleel. Ana nan nga leen war a sàmmee njëkk, ndax yooyu moom seen responsabilité yépp ci yow la ñeel. Su ko defee njaboot ga la Yàlla jox doog a ñëw, su ko defee leneen la ca tegu tegu ca, leneen la ca tegu tegu ca. Bu dee ki jiiteb koñ, bu dee ki jiiteb quartier, bu dee ki jiiteb dëkk, bu dee ki jiiteb ci ki jiiteb gox, bu dee comme ci mën a doon, bu dee ki jiite région ba ci ki jiiteem réew, ëllëg sunu borom dana ko laaj ñi nga jiite woon noonu lañ jiite. Bu dee ku jiite woon dara ci turux yi diine yi, sunu borom dana la laaj ëllëg nan nga leen jiite woon. Moo tax sëriñ bi nee na ni wattu sunu biir ci lekk lu lew, ndax moo ñuy sawarloo ci jaamu Yàlla. Lekk lu lewul nag day tàyyelloo nit ki ci jaamu Yàlla. Waaye mu ne sax lem la nga xam ne yow yaa ko sàkk mu lew domm, mu ne sax boo cay lekk na nga xam na nga cay lekk te bañ caa lekk ba regg. Waaw, delluwaat ca la ma waxoon jamono yële ci ginnaaw rek, Sëñ Fallu waxoon ko, këll moom këlëng rek, te loolu gënut. Kon ndekete mu ne bokk na ci waru gi gën a màgg mooy lekk ba regg, ndax nit ki moom saa yoo reggee rek nelaw rek ngay xalaat, nelaw rek ngay xalaat. Te nit ki bëgg nag am xelam di mën a xalaat, muy jariñoom xelam di jariñee, kooku moom faww dana moytu regg ciw ñam, dana moytu regg ciw ñam. Ndax ni mu ko limee ci li nga xam ne kon loolu lay sabab mooy regg ciw ñam. Day wowalub xol, di yàq am xel. Nit ki nag sa mënoo lekk ba regg sam xel di xalaat moom, sam xel moom lam lay jox mooy tëddal nelaw rek. Waaw, ak mokkal it boo xasee ba regg moom daanaka dootoo talati mokkal, day yàq ak mokkal, da ngay gaaw fàtte ndax sa yaram day diis. Waaw, li mu waxit mu ne di diisale yaram. Fii mu ne bokk na, am na boroom xam-xam sax bu wax daan ne nit ñi ñi ngi gas bàmmeel yi ci seen bëñ yi, muy kon ci li ñuy lekk ci la ñuy gase seeni bàmmeel. Kon nga gis ne bari na ñoo xam ne seenu faatu la ko sabab mooy lekk lekk gu baaxut wala ñu lekk lekk yu ëpp. Kon nit ki bala ngaa lekk war ngaa bàyyi ba xiif xiif bu dëgg doomu doog lekk, waaye booy lekk bala ngaa suur nga bàyyi, boo yëgee ne mar nga nga naan, boo yëgee ne bala ngaa màndi nga bàyyi. Yooyu yépp dafay am solo. Nañ ko waxe woon ca xaaj yu njëkk yi, ca waxtaan yu njëkk yi, ca at yee ñu génn, Loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi, ndax bokk na ci liy dimbale nit. Kon nit ki nay limité ak lekkam akuk naanam, bañ a lekk lu ëpp ba jéggi dayo ba yàq wér-gu-yaramam. Loolu gënut, ndax day diisali cëram te da koy xañ xam-xam, te loolu day dimbale saytaane. Beneen ba ca tegu day dimbale bànneex. Kon nag sëriñ bi soññ nañu ci, nañ ci góorgóorlu. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëng ngeen jéggalu ko te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit sëriñ Mbàkke Lo xasaayid nga di wax li borom xam-xam yi baax wax, li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin hafa. Di wax mbokk yi nag, mboolem koo xam ne rek waxtaan yi mi ngi lay faral di raw, boo ko dabujee ca Ngaabu Xam-Xam TV ci YouTube bi, da nga ko fa fekk insha allahu rabbi taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.